Récemment ñu gis na nga def benn live bu wax ni jàkk yi, pourquoi ñu koy tëj. Macky Sall tere rassemblement bépp. Yow nga taxaw opposé wu si loolu. Ne waruñu tëj jàkke yi.
Non, man opposé wu ma rassemblement.
Te souvent bu ñu doon dégg ku wax rek, bu président waxee ci wàllu feebar bi, ku contredire rek, woo nañ la. Jël si la, enquête la, wax ak yow.
Te man woo
Da ngay mujj, da ngay tëj sa gémmiñ. Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ko fi def.
Dëgg la.
Ndax ba ngay wax yow sóoraale nga lool?
Non, c'est-à-dire xam nga mooy li ma la expliqué, c'est-à-dire xam nga man dama daanuwul ci man, damay sant Yàlla ba dama mag ñi may àndal, ñun daanuwuñ ci piège yu Macky Sall yi ak piège yu conneries politique yi ñuy def noonu, seen conneries yooyu ndax politique. Ñun daanuwuñ ci piège boobu. Xam nga ñun, man contre ma rassemblement, maanaam contre ma li ñuy interdiction rassemblement yi quoi, contre ma ko, parce que bu ñu rassemblé woo, li ñuy wax ci feebar ni propagé woo et tout, donc kon baax na ñu moytu, jël matuwaay yi war yëpp, parce que feebar baaxul, day loree te Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mais dama ni disposition yi nga xam ne jël nañ ko, man li ma wax si jàkka yi, c'est très simple. Dama ne disposition yi nga xam ne jël nañ ko, jël ko ci ministère yi, jënd seen i thermoflash ak seen i masque, teg seen gendarme ak seen i affaire di toppatoo ku ñëw raxasoog yooyu, ñu def ko ci ministère yi, def ko ci gendarmerie yi, def ko ci police yi, def ko ci grande surface. Da ngay ñëw sax dugg, ñu teg la door la thermoflash. C'est-à-dire loolu lu tax mënu ko def ci jàkka yi? Parce que dama gis yeneen dëkk yi ñuy man ne man maa romb ñoo gis paris sportif, ñi fees fa dell di jouer, te man maa ngi bëgg julli tisbaar, mënu maa julli, te man damaa tàmm julli jàkk. Ma ne mais kon lii lan la nag tamit? Te pourtant ils ont pris toutes les dispositions, paris sportif ak yeneen gars yi dañu jël seen disposition. Kuy ñëw da ngay dañ lay xool ak thermoflash, da ngay raxasu, da ngay sol sa masque. Mais pourquoi pas jàkka yi mënul am lool? Ma ne léegi ñoom rassemblement yëpp, maa ngi koy wax keroog, ma ni prise d'arme, Macky Sall 4 avril dafa def prise d'arme biir palais, dajale ay soldats, ñun ñu ne dañuy kii, dañuy symboliser jour bi quoi.
Ci 4 avril.
Te pourtant Covid baa ngi fi woon.
Loolu rassemblement la.
Rassemblement la. Ba muy dem di xooli ceeb bi, mais mbooloo la àndal, peloton la àndal. Journaliste yi rek mën nañ ko wàll, ñu ko toppoon ci caméra yi rek bul xam. C'est-à-dire foofu laa lay waxee quoi. Mais léegi yow, léegi loolu yëpp nag amaana xëy na def nañ, jël nañ ay disposition ci loolu, takk nañ ay masque, laal nañ ay gel antiseptique, comprendre nga? Mais lu tax mënuñu ko defal jàkka yi? Man lii laa wax, c'est très simple. Dama gis ay dëkk yoo xam ni mais ñoom ñi ngi julli te cas seeni cas gën a garaaw Sénégal. Erdogan dafa nii carrément bu tëj leen lépp ba mu des jàkka yi, bu kenn tëj benn jàkka, benn juma, na ñëpp julli ci. Mais bàyyi ñu toog cinq vendredi Sénégal julli wuñu, benn kilifa waxu si, kenn waxu si. Jàkka yëpp ñu tëj ko, dañuy noddu ne toog leen seen kër yi ngeen julli, te ñu mën a jël disposition yi tax ñu war a mën a julli. Loolu rek laa wax, loolu rek laa waxuma leneen lu dul lii de. Man lii laa wax. Lii nag ku ma indi argument bu ko mën a dindi, nga ne ma lii laa ciy teg. Bu ñu jëlee jàkka yi, parce que diine maye na 12 personnes mën nañu julli juma, waxtu maa la mën na ëpp 12 personnes bu ñu jëlee distance. Feebar bi ñun ñëpp xam nañ ñi muy wàlle. Boo solee masque, nuyoo, du la wàll. Juma kenn rek moo fa nekk di wax, mooy imam bi, te day sori nit ñi ay 1 mètre, 2 mètres, te distance 1 mètre lañ maye. Donc am na disposition yi tax ñu war a mën a julli bu ñu ko jëlee. Loolu de laa wax. Man Macky Sall lu mu def, man accam.
Karim, la mooy sa problème ak Macky Sall?
Dafa dem julli ji, dañoo caricaturer Seydina Mohamed, nga xam moom a gën a sama papa, sama yaay. Macky Sall dem marché ne moom mooy Charlie.
Charlie.
Su doon raam sama buntu kër, du ma wàcc wuyu ko.
Moom Macky.
Waaw, c'est que loolu dëgg la ci man quoi. Dama koy wax, gars yi gëmuñ ma nag. Dégg nga wax ji? C'est que loolu laa bëgg nit ñi xam ko quoi. Man c'est gars yi dañuy wax ay non mag man Macky Sall lu mu def man suur naa, parce que dama xam ne du bonne foi lay defee li muy def. Ñaar mooy tax mu def benn bi.
Mais man dama jàpp ni du Macky Sall kese kese, parce que mel ni Macky Sall, Marème Faye
Xaaral ma xaaral ma Xaaral ma la. Non, c'est-à-dire xam nga te boo ne kër moom daa am borom kër, borom kër ga la mu namm loolu lay am foofa. Man amoo problème ak Marème Faye Sall, amoo problème ak Macky Sall, amoo problème ak ay ma ñooñu, amoo ñoom problème. Xam nga la am problème man, seen ni ñuy doxalee réew mi ak ñàkk respecté diine bi moo tax respecté wu ma leen. Daf ñu wor Macky Sall, trahir ñu. Soit ñu nañu campagne pour kii ay jamonoy dogali ay nii xeexal pour Macky Sall falu, dem ci digg àll bi ay Kolda naan mag Abdoulaye Wade Modiani, ndekete ñu ngi lor sunu bopp. Gëmoon nañ ni Macky Sall bu ñëwee dina nekk président bu juddoo après indépendance, nekk koo xam ni Sénégal la jàngee, nekk koo xam ni baadoolo la jaar ci université bii nii, nekk koo xam dina def rupture suñu diggante ak tubaab bi ndax noot bi ñu noot. Mais gis nga Macky Sall lu mu def? Macky Sall dafa jël buumu jaam gi delloowaat ko, tagaat ko suñu buum yi, joxaat ko tubaab yi, indi fi lépp lu ñuy daaneel.
Su ma la déggee daal mooy dañu nax.
Non, daf ci lépp. Mais ba mu demee nag Charlie Hebdo, man ci laa ko bàyyi, ci laa ne nag kii nag bàyyi ko jot na. Ba mu tëjee Imam Ndaw, tëj ñaata jullit la Macky Sall tëj ci ay loo xam dara leeru si. Te ba léegi au moins je vous parle, am na ay jullit yoo xam ne dañ leen tëj, jiñ leen terrorisme, ay papa yu jàmbur, te defuñ dara, ñi si kaso ba léegi kenn lijjantiwu leen, ñu fàtte leen te teguñu ko fenn. Comme niñ taxal Imam Ndaw lañ leen taxalee. Kooku du ma ko nooloo bro, kooku du ma soxla ma daraam. Li may ñaan Yàlla kay, comme Yàlla moo ñu ko nattoo, nattu Yàlla bu ñu Yàlla teg, ñaan Yàlla mu tegu ko jàmm rek, dem ci jàmm. Ñun ñu nekk ñu xool nan la ñuy dimbalee suñu Sénégal, ndax lii baaxal Sénégal du ci Macky Sall mi lay doore.
Sama xeex mooy Sénégal ba ñu juri ci doom yi mel ni Macky Sall. Li nga wax ji.
Ñu ñëw ci aide alimentaire. Ay tonu ceeb moo fi wàcc. Président déclaré lii, ñu ko war a contrôler ni lii la déclaré. Maanaam amuñu.
Déggoo.
Déggoo woon ci ay wax. Nan ngay jàngatee?
Keroog maa la wax, maa ngi koy expliqué sama benn gars, ma ne ko ñoom dañu waxoon ne en 2017 2018 Sénégal day am autosuffisance en riz, maanaam ci wàllu PSE bi. Loolu programme la woon quoi, maanaam ci mbay mi, mbayum vrai bi dañuy fexe ba bay ba.
Macky Sall moo waxoon
loolu. Loolu mu jën Macky Sall kay dama la xool ni nga ko gis. Ñu ngi 2020 muy dosé di ngand ngandalu ci ceeb gu mu ci jéggaani ci àll ba, def benn mandat, ñaari mandat, nga nekk ci population bi da ngeen di séddale ay genn wàll libaru ceeb ñu koy xëccoo, nga ne yow réussir nga, yow réussir nga sa politique, yow sa mandat di sa deuxième mandat di xoola yow xoola. C'est que xoolal foofu quoi. Man balaa ñuy ñëw si Sénégalais yi fàtte nañ essentiel, ñi ngi nekk ci ceeb bi. Ci xam nga Sénégalais ak ceeb rek, boo nee ceeb xel mi yëpp dem. Mais xoola, nañu réfléchir à tuuti, delluwaat tuuti en arrière. Fan la Sénégal tolloon bañ ko fi jëlee, bañ fi jëlee Abdoulaye Wade? Lan lañ doon xeex? Tey ñuy séddale ceeb quoi, nit ñi di rayante. Mais nag pour fekkee da ngay wax ay gré à gré, ay coup ak ay coup bas, ay sàcc xaalis, ay affaires yooyu, mais loolu moom, loolu mooy politique gu Sénégal, mon frère, depuis Senghor, depuis bi fi Senghor nekkee ba tey loolu la. Dañuy nax, dañuy kàcc, dañuy wor, dañuy labaj, dañuy nax, dañuy jël suñu alal di ci def lu leen neex. Man xaaruma, nee la man dama xaarul dara ci Macky Sall, xaaruma dara ci moom, ndax man kenn du ma nax ñaari. Maa ngi gis ay gaanaan Macky Sall a trahi tous les Sénégalais ci affaire ceeb beeg yooyu, ci affaire Covid 19 bi, ñoo xam ne dañu demoon palais quoi. Macky Sall trahi leen ci lépp, ne la 5 ans def 7 ans, yeneen ak yeneen, ne sama frère du kii, jël frère am jox ko poste, ne nangam. Léegi Mansour Faye mooy bu frère am, moo géré affaire ceeb bi. Nga gis sa affaire gré à gré, jël xaalis alalu réew mi foowee ko, def lu dul jeex, jël ay màgget yu kenn xam ne Moustapha Niasse tas jox leen Assemblée nationale, jàpp réew mi yàq ko, caxat caxatee ko, def lu ko neex ba pare yow nga taxaw fii naa man ay Macky Sall nous a trahi. Macky Sall daf ñu mus a trahir, mon frère. Donc xaaruma dara ci président Macky Sall. Man li may ñaan mooy Yàlla jëlee ko fi ci jàmm, ñu teew ñëpp ci jàmm, Yàlla may ñu ko bëgg Sénégal nekk patriote. Mais Macky Sall gouverneur France la.
Moom Macky.
Waaw. Ceeb ay ceeb bu sax sonn gars yi dañuy loolu dil la, xaalis rek lañ ciy lijjanti. Loolu kese moo tax ñu koy def, xaalis lañ ciy lijjanti, du leneen.
Sénégal metti na lool. Dëkk bu metti la.
Lool.
Yàlla natoo ñu benn feebar. Président bi génn ni couvre-feu 20 heures ba 6 heures du matin. Cas yi di yokk, cas communautaire yëpp, décès yi di am. Tout récemment génn na fi ni dàquñu sax wàccewaat heure bi ba 18 heures, 7 heures du matin. Port obligatoire de masque.
Xam nga port obligatoire de masque yi, ah man loolu pour man c'est normal. Fii xeex bi toll nii, fii feebar bi toll ak ni ñuy xeexee feebar bi, donc c'est normal. Te pour man loolu li ma si gën a neex sax, li xam nga lan la, mooy sunu tailleur yi lañ dañuy wan nit ñi ne leen Sénégal am na consommé local quoi. Tailleur yi mën nañ, parce que tey ministre bi yaakaar tailleur yi moo tax, xam nga yaakaarul port obligatoire de masque su koy wax, obligatoire de masque su koy wax, du masque original yi moo tax muy wax. Am yaakaar ci tailleur yi, te loolu liggéey la, te loolu day wane ni am na benn côté bu positif ci affaire bi quoi. Mais lama laa mënul comprendre, couvre-feu bu ñu jël di ko yóbbu 18 heures quoi, weeru koor gi ñu jëm nii, feebar bi fi nga ko teg Sénégal yeggu fa. Këlti këlti këlëb këlëb bi gars yi def mbëkkante bi nii jaru ko, feebar bi yeggul foofu.
Ñi ko waxoon jël si nañ leen.
Man maa ko wax, man maa ni man Abdou Karim, Covid 19 bi nit ñi di tëb di mbëkkante, fi nga ko teg Sénégal yeggul foofu. Maa ko wax, te du fii rek laa ko wax, wax naa ko si yeneen plateau. Il faut ñu bàyyi ñi ñi baratine di leen nax, di business seen kaw. Ñi dee ci feebar bi yëpp dañoo feebaroon, maladie grave laa la wax, le source sûre. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Covid 19 bi fekkul nit mu taxaw normal rek mu rey la de, dina la dal ba nga wér te doo ko yëg. Nañ wax nit ñi li xew quoi, ñu xam ko. Mais nag dañu war a aar suñu bopp, dañu war a sol masque, dañu war a raxasu, dëgg la, dañu war a moytu, mais nañ ragal Yàlla ci li ñuy def. Nañ tijji jàkka yi, dem jaamu Yàlla, ñaan ko mu dindi feebar bi. Loolu rek mooy dindi feebar bi fii. Solal masque bu la neex, muurul, aarul, laxasaayul, feebar bi xoola mën na dali keneen, kooku ñëwaat jox la ko. Kenn xamul, Yàlla rek xam. Kon Yàlla mi ko fi teg moom la ñuy dem jaamu ji, tijji jàkka yi, mu jéggal ñu, dindi feebar bi.
Yow daal làpp nga ne loolu moo fi mën a jële.
Mais seen yi ñuy def nii ay couvre-feu, Macky Sall fan la teg nit ñi war a woor, war a ndogu ji, war a préparer ay affaire, mu ñëw taxaw naa day joxe couvre-feu 18 heures, parce que moom am compte am fees na xaalis. Ministres yi ils ont assez d'argent, am nañ seen i compte ak seen i xaalis. Ñoom bu ñu tëjoo amul problème. Ñoom luñ buñ def ils ont, mais ñi Sénégalais dañuy dund au jour le jour. Sama waa ji, su waay Sénégalais dañoo sonn. Sénégalais dañoo sonn, ñu ngi bëgg a dee, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Lu leer laa lay wax. Sénégal li ñuy dund suñu la ko waxee da nga naan noonoo sax. Xeetu dund bu doy waa na gis maire boo xam ne day dem marché di jaay, la muy jaay ci lay dépense suba, la muy jaay ci la waroon ndogu suba. 18 heures yow, mais yenn yabaate la sax, yabaate la. Te policiers yi ñuy jàpp di leen Pousse ñuy dóor nit ñi wala di sonal nit ñi. Gendarme yi ñuy jàpp di leen dóor ñi, ñoom matuñu seen salaire, matu leen, ñoom ñoo gën a sonn ñëpp.
Ñoom takku der yi.
Waaw, yow man dañoo am lu ñu lekk. Ñoom saako ceeb bu ñu làqatoon mu ci jotee dañuy fooj, dañuy fecc. Ñoo la gën a xam ne Macky Sall respecté wu leen ñoom. Moo tax ñoom ñu war a conscient ci ñoom tamit, jàppale askanu Sénégal. C'est ça le message. Mais ay couvre-feu ay 18 heures yi, kenn du ko fi bàyyi mu ko fi def, duñ ko seetaan sax, duñ ko seetaan sax. Dañuy def suñu kéemtulaay kattan bu waññaaree suñu loxo yi nag, na xam duñu teree julli ji, duñu teree génn jaamu Yàlla. Ay couvre-feu, ñi ñaa ngi sonn, amuñu lu ñu dundee. Yow sa ceeb matul, yow joxoo ñi ñu dara, nga dem ba sa maire di joxe ay 3 kilo ceeb, ay nit di ko xëccoo ah.
Président bi dafa tere rassemblement. Buñ seetloo ki nga xamante ni si moom moo di Youssou Ndour, mu ngi organiser li nga xamante ni si moom moo di ay live ci biir këram, plus de sept personnes wala huit, te nee nañ deux personnes sax rassemblement la lañ wax, deux ba trois. Nag ban jàngat ngay am si loolu?
Waaw, xam nga mon frère Youssou Ndour, xam nga luy problème? Daa amul jom. Amul jom mooy, xam nga Youssou Ndour, gis nga fi récemment li xew ci affaire femme bi, goroom yi décédé, goroom yi nekkoon ci soirée privée bi ba mu am femme bu ci décédé, affaire overdose.
Fële ci Almadies.
Yooyu yëpp nga dégg ko, yooyu yëpp déggoon nga ko, da nga xam ni waa këram ñoo fa nekkoon presque, parce que ay beau frère ñoo fa nekkoon et tout. Ay bon, ay nu koy waxee, du goroom ñoo fa nekkoon, xam nga ni ko waxee ci tubaab. Man léegi man sama problème mooy benn soirée privée yi, su juste soirée mi def live yi, da koy def direct muy dem si internet bi. Léegi loolu moom, loolu day dooleel soirée privée yi nga xamante ni ci la gorom yooyu deewoon, ci la mbokkam yooyu amoon, ci la gorom yi dugg dugg noonu. C'est-à-dire mooy li ma bëgg expliquer mooy, xaw ma ndax yaa muy suivre.
Maa ngi lay suivre bu baax.
Tey Youssou Ndour bu defee def live këram, ñi koy seetaan, donc du ma ko seetaan man kese, dama lay woo sama beneen copain kaay ñu toog sama gaale seetaan Youssou Ndour live. Loolu day dooleel soirée privée.
Effectivement.
Te pourtant soirée privée ñëpp gis nañ li ko ci dal, matul 2 weer, matul weer. Dal ay gorom. Ay nit dee ci ndax overdose, affaire drogue. Te moom Youssou Ndour waroon na xool leneen lu dul loolu. C'est-à-dire pour te dire que du réfléchir quoi. Beneen bi mooy ñaar la si ñaari point laay wax si loolu. Mooy jàkka yi dañu tere ko fa daje, te 12 personnes diine mel ne 12 personnes mën nañ julli juma. Youssou Ndour dajale orchestre am te kenn du ko tere. Te ma gis ay jàkka yoo xam ne imam dañoo taxaw di kaba, gendarmerie ñoo ne arrêté leen. Donc loolu lan lay nirool? Mooy li ma wax sànq rek, dafa am ñoo xamante ni ñoom Sénégal ñoom ñoo ko moom, lu leen neex la ñuy def. Youssou Ndour ci la bokk. Te bu amoon tuuti xel rek, dina réfléchir tuuti rek, xam ni moom waroon na def lu nekk ba mu des ay soirée live. Te yemul ci moom de, Pape Diouf ma ngi koy def, Coumba Gawlo nga koy def. Te loolu moo grave sax, ñoom loo def rek day am ñu koy toppandoo. Léegi nag, pour la mémoire sax de ne serait-ce que goroom yi nekk ci kaso bi wala ki décédé sax, waroon na tax moom mu xool ni man su ma toogee tëgg live sama kër, ñu may filmer internet, ñu koy jël ci internet bi rek, naa dajale yeneen xale ci yeneen kër te mën nañ def lu nekk. Bu fekkoon nit ku Sénégal ñor la, nit koo xam ni am na tuuti patriotisme wala di xalaat ni réewam war naa mën a defar, kon dina xalaatee noonu.
Mais foofu yow, est-ce que yow jàpp nga ne Youssou Ndour nga war a indexé?
Kan laa indexé? État bi?
Bien sûr.
Mais Youssou Ndour ci état bi la bokk, kii la, ministre conseiller la, ci état bi la bokk.
Parce que buñ dajaloo pour julli, état bi yebal ay ndaw ñu tere lool.
ñëw Waaw.
Buñ gisee Youssou Ndour muy def lu mel noonu, état warul yebal ñu dindi lool.
Mais moom laa la expliqué bro, wax naa la sànq ne la paris sportif yi dañ ko tijji woon, dañ ko tijji ba léegi ni di jouer ba pare tëj jàkka yi. État li mu war di ko war defu ko ci ñi ko arrangé, dafa am ay nitam yu ko arrangé. Pour yow la moo tax ñu jóob jox jóob marché ceeb bi, jóob si mu koy def ci oto mbalit? Pour yow la moo tax jóob si moo leen neex ni rek kanam boobu dafa leen neex? Déedéet, dafa am lu leen di servir. Ay rokki mi rokaan la politique, ñoom seen politique loolu la au fait. Ay camion taxaw na, ñoom volonté, ñoom laaj ñu lutul carburant, faale wuñu leen, dem jox ko Jóob si, dafa am lu tax. Loolu nag mooy tax ba Youssou Ndour mën a def live am nag te dara du ko ci fekk. Loolu la Sénégal di doxee.
Ay magu yi la daal.
Merci. Ay dil la, après dafa am lu muy ay affaire yu ciy xew, ay ndëgg sërëx, ay damay soxla fii, dama koy soxla fee, naa ko defal fii kii, après mooy waral marché gré à gré yi ngay gis. Yooyu la rek.
Mais yow nga jàpp ne buñ continuer loolu, est-ce que ñun li ñu soxla ci Sénégal daañu ko am?
Lenn de moo tax moom, lenn de xam naa ko, du ci nguur Macky Sall lañ koy amee de.
Parce que moom moo ñëw ni Sénégal émergent.
Mu jën waxi Macky Sall moom dama cee sonn, lu sax dugg ci gaalu Macky Sall. Macky Sall moom bàyyi ko foofu rek mu toog di nelaw, day nelaw quoi, day def lu ko neex. Politique am yëpp mooy yàq opposition, tas parti yi, loolu rek, xalaatul dara luy développer Sénégal. Nañ ko seetaan nag, Yàlla mi ko fi teg dinañu ko fi jëlee ci jàmm.